Fexe ba na nga fexe ba bul fàtte ñaan giite bu ko yàkkamte. Allahumma yow sunu borom, ixfir li, Yàlla nag ma jéggal, warxam nii te nga yërëm ma, wastur nii te nga suturaal ma, wajbur nii te nga jangal ma samay damm-damm, war soq nii te nga dolli ma wërsëg, wahdi nii te nga dolli ma njub, waafu an nii te nga baal ma, wa aafi nii te nga yokk ma jàmm. Mbokk yi, ñaan gi lépp a ngi ci biir. Ñi ngi koy jàng ci jataay bi nekk ci diggante ñaari sujud yi. Léeg-léeg nga gis koo xam ne wóor na la ne ñetti baat sax waxu ko ci. Ka nga xam ne daa sujjóot siggi rek daa demaat, jàngul ñaan gi, mi ngi raté occasion yu bari, mi ngi romb njariñ lu rëy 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 loo xam ne war na caa mën a jële lu am solo, mu bàyyi ko ngir yàkkamte. Yàkkamte na xañ na bu dee ku mel ni man, programme bu mu doon suivre ci télé bi, wala bu mu doon suivre feneen, wala téere bu mu doon jàng, yàkkamtee dellu ca téere bi, wala yeneen, wala waxtaan. Ah ko mbokk yi, kooku ku jar yërëm la. Ku dem ba sukk ci sa kanam borom, di ko defal lu mu la sant, muy julli, mu di la déglu, di la xool, nga war koo fàtt, nga war koo joxaat sa bopp, war koo xamal ne ko sawar naa ci nekk sa jaam, nangul naa la sa nguur. Mu gën a xam ne yow mii xam nga sa bopp, waaye xam nga ko moom mii di sa borom. Nga raté occasion boobu ngir yu ñàkk fayda yoo xam ne moom nga yàkkamtee dellu. Mbokk yi, kooku ko jara yërëm la, Yàlla ko Yàlla dëpp. Kon ñaan googu, allahuma ixfir lii, yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal, warxam nii te nga yërëm ma, wastur nii te nga suturaal ma, wajbur nii te nga jang ma, nga maanaam nga jangal ma samay damm-damm, war soq ni te nga dolli ma wërsëg, wahdi nii te nga gën maa yokku njub, waafu an nii te nga baal ma, wa aafi nii te nga jéggal ma. Kooku ñaan, mbokk yi, yàkkamti bu mu la jaral mukk ak lu mën a doon nga yàkkamti ñaan gi ba bañ cee tudd benn baat. Xanaa du njéggal gi ngay fàtte, wala yërmaane ji, wala sutura gi, wala jàng gim la war a jàng, wala wërsëg wa, wala njub ga, wala njéggal ga, wala jàmm ja. Yooyu mën nga cee fàtte benn yi, benn mënu cee manqué, benn mënu cee manqué. Te Yàlla may na la occasion saa sooy julli, sujjóot boo def da nga toog wax loolu, su doog a def sujjóot ba ca topp. Bu fekkente ne julli la gu am ñaari rakk, rakk bu nekk da nga ko ca def benn yoon, ñaari yoon. Kon bu dee julli ñeenti rakk, ñeenti yoon, bu dee julli ñett, ñetti yoon ci julli bis bi nag moom, macha Allah, ay yoonu yoon yoon nga koy def. Waaye nag bu fekkee yoon wu nekk da nga ci wàññi baat yu bari nag ngir yàkkamte, wala sax nga bañ koo wax. Am na ñoo xam ne moom wóor na ma ne duñ ko wax. Waaw, ndax lii, mbokk yi, ku koy wax faaw mu jëlal la ay seconde. Te am na ñoo xam ne fa ñuy sujjóote ak fa ñuy siggee, bala ñoo ne noj, bala ñoo ne jonn sax, daal di rotaat sujjóot, sujjóotu ñaareel bi, diggante boobu dara xaju fi. Kon ñooñu mbokk yi, ñi ngi bàyyi occasion boo xam ne mënoon na leen a jural tuyaaba ju baree baree bare. Waaw, kon yii daal nekkoon na ay manquement yoo xam ne manquement laa ko mën a tudde ci suñ julli yi, ci suñ ràkk yi, te ñu bari ci ñun dañ koy def. Waaw, ñu bari ci ñun dañ koy def. Daa mel ni yow nga am sañ-sañu kilifa gi may la ci boppam, bis bu set nga gis ko nangami yoon, nga am ci yoon yoo xam ne danga ko bàyyi bañ a dem gis ko, wala nga gis mu ne bañ ko wax dara, wala nga gis ko di ko wanu yàkkamti. Loolu xam nga ne ku nooy bopp rekk koy def. Te it bu dee yenn kilifa yi mën nañoo dem ba audience bañ la mayoon ci ñoom ñu annulé ko, dootu, ndax xam ne yow mi sa bopp feesut. Buñ gisee ne buñ la recevoir doo leen wax dara lu am fayda, wala say wax du yegg, wala léeg-léeg ñu xaar la nga bañ a ñëw, mën ngaa dem ba réception boobu dootul mën a nekk, dootoo ko mën a am. Kon julli, mbokk yi, gëdd gañ ko war a jox ba léegi man damaa gis ne daa des, daa des. War nañoo war a góorgóorlu lool nag ci léppi julli, waaye rawatina ci waxtu yi ñu koy def ñun. Loolu man damaa jàpp ne réew mu nekk war nañ caa defi taxawaay. Sénégal gi bu fekkonte ne Diine yitteel noonu, doonte jullit yi fi gën a bari, waaye ñoom mbooloo moo ci gis lu nekk la yor ba mu des lu jëm ci diine ji, moom dañ koy bàyyi muy balaag rek. Waaw, lu ñu baax baax it yeneen daal la ñuy jàpp ne ñoom man moom dañ ko war a saytu, wut kuñ ko jox, waaye lu jëm ci jullee yee ca aju ak yeen ca war a toppatoo yooyu moom gisuma fi kenn ku koy lijjanti, gisuma ko fi. Sénégal li fi ne ci jullit, bu fekkonte ne àndoon nañ, waroon nañoo war a wut région bu ne ñu wut ca mbooloo, région bu nekk mbooloo moo xam ne dañuy liggéey ci waxtuy julli yi, fexe ba liggéey ko ci région bañ nekk bañ mën a takk waxtu julli yi ci at mi yépp. Waaw, li tax ma ne région bu ne mënuñu koo def ci réew mi, defe ko benn région ba noppi ñëpp di ci julli. Fu mel ni Touba gi mënuñ leen a julliloo ci waxtu woo xam ne tusbaar ji dañ koy julli ca Ndakaaru noona. Touba mën nañu gannaaw ñoo féete penku, ñoom la wax, ñoom la julli njëkk a jot ci seen ci seen soon. Gox bi la julli njëkk a jote. Foo xam ne moo féete penku fa la waxtu julli yi njëkk a jote ci fa féete sow. Donte may réew, donte réew ma du réew mu rëy, waaye du tere rek ku la féete penku rek moo lay njëkk, moom la waxtu julli njëkk a jot ci moom. Moom itam nañ ñu ko jàngale woon na Seydina Jibril ñëw woon ci moom diirub 10 yoon, te muy benn xadis boo xam ne xadisu imaamatu Jibril lañ koy wax. Tusbaar ju njëkk ja ma ngi ko ñëwaloon ba keroog digg bëccëg bi jengar bi ko, booba la ñëwul ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñeenti rakk. Tàkkusaan sa bi ker gu nekk amee taxawaay bu tolloog jëmmam. Timis ja ba jant sooyee, gee ja ba safaq ja fàddoo, suba ja ba fajar gu dëggu jotee. Fajar gu dëggu mooy juróomi yoon yi ci bis bu njëkk bi. Waaye bis bu ñaareel bi tusbaar ma ngi ko ñëw, ma ngi ko ñëwale fa mu ñëwee woon tàkkusaan, maanaam bu jëmm ju nekk amee ker gu tolloog moom. Tàkkusaan bis bu ñaareel mu ñëwal ko bu jëmm ju ne amee keram ñaari yoon. Timis ja mu ñëwal ko ba mu ko ñëwale woon démb. Gee ja mu ñëwal ko ba guddi ga xaajee wala mu jege xaaj. Suba bis bu ñaareel mu ñëwal ko ba jamono ji leeree nàññ waaye jant génnagul. Boobee la ñëwoon ne ko ñëwal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñaari rakk yi suba ci bis bu njëkk bi, maanaam fukkeelu yoonam. Ba mu noppee nag Seydina Jibril wax yonent bi ne ko sa borom nee na waxtu wu nekk fañ ko jullee woon démb mooy njaal beenu muxtaar ma, fañ ko jullee tey mooy mujjug muxtaar ma. Kon muxtaaram tusbaar mi ngi tàmbalee bi keroog, maanaam bi ker gi jengar bi ko digg bëccëg, maanaam keroog njolloor gi bu jengar bi ko juyooloog jant bi, booba la looba lay jot. Ma nga dem ba kera jëmm ju nekk di am ker gu tolloog moom, bu dee bant wala nit ku taxaw ab bant. Tusbaar foofu la muxtaaram tàmbalee, fii la yem. Takkusaan ma nga tàmbalee bi jëmm ju nekk amee ker gu tolloog moom, ba kera ker ga di ko doublé, ba kera keram di ko doublé di ko mat ñaar. Timis moom wenn waxtu la, mooy bu jant sooyee. Gee ca bis bu njëkk ba mooy ba sooyuti jant bi fàddoo ba gisatoo fa jant ba doon sooyee lenn lu niroog lu xonq. Foofu la muxtaaram tàmbale, maa nga dem ba guddi gi xaaj wala mu jege ko. Suba muxtaaram ma nga tàmbalee ci fajar gu dëggu, fajar gu dëggu, waaye dem na ba jamono ji leer naññ, nga xam ne loo ci teg rek jant bi daal di seen jant bi. Kon lii mbokk yi, lii mbooloom jullit mu nekk war nañoo mën a tànn ci seen biir mbooloo moo xam ne dañuy wut waxtu julli ca foofa, ca barab booba. Loolu laay wax, région bu nekk ñu wut ko.
Nga xam ne lii nii bari na barab yoo xam ne ña fa nekk kenn xamu ko ci ndax jànguñu. Ñun fii bari na fi ñoo xam ne macha allah diine yitteelu leen. Waaw, mën nañoo dem sax ba nekk ci kilifa wala ñu yore ci dara te fekk ja bañ waree jàng jànguñu woon. Ku mel noonu nag, fi mu ne nii léegi-léeg nit dana jële ay waxtuy julleem ci internet bi. Maa ngi jégalu. Wala léegi maanaam yónnee dara ni mu yombe. Man léeg-léeg nit yónnee mu waxtuy julli yoo xam ne waxtuy julli Ndakaaru la, waxtuy julli Ndakaaru bu ma nekk Tuubaa ba kii julli, kon muxtaaram dana dugg ab diir, maanaam sama dugg ab diir maanaam te du ma ko yëg. Te Muxtaar bu xasee jot ku la njëkk a julli moo la ëpp tuyaab. Ki nekk Dakar moom boo ko joxee waxtu Touba moom itam mën naa julli te du jot, parce que lu mu bon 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 tisbaar dana jot Touba 5 minutes doog a jot Ndakaaru. Lu mu néew néew laa wax nag, lu mu néew néew. Waaw, ndax fii ak fii ëpp na 100 kilomètre di dem, ëpp na ko di dem. Bu ko defee yii mbir la yoo xam ne mbokk yi du yu ndaw, du mbir yu ndaw. Maa ngi jéggulu, waxtu yi moo waroon ubbi antenne bi jot na bu yàgg.